Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu taysir ak najaax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey ñu am mbégte bu baax ginnaaw bu bés bi ñu jagleel jigéen, te mu nekk bés yoo xam ne bés bu jot jigéen a ko moom, ndax valeur bi mu am. Moo tax dañuy faral di wax ne ëpp na def ñu jël benn bés ci atum lem jagleel ko jigéen. Waaye du ñàkk nag ku nekk ak ni ngay gisee, ba tax ñu sargal leen ñoom ñépp te ñaanal leen. Te suñu jàmbaar yi muy jigéenu Sénégal, gàcce ngalaama, ñoom ay jàmbaar lañu. Suñu yaay yi, suñu doom yi, suñu jigéen, liggéey daan toole, am jom lool, fonk seen bopp. Kon bu ñu fàttalikoo 8 mars, war nañ cee boole kenn ci jigéen ñi, muy Adji Sarr. Li tax ñu war ko ca boole nag mooy mu nekk ci tiis, nekk ci naqar, ba tax mënatul dox soxlaam, mënatul sax génn, muy tiis bu metti. Mu nekk baayo boo xam ne bariwul ay nijaay, bariwul ay baay, bariwul ay bajan. Waaye bu fekkente ne Yàlla rekk ay Yàlla, bés boo wéeree ci moom doo daanu mukk. Te bés bu fekkente ne la nga nekk dëgg la, bul bàyyi, bul xalaat sax ñi nga xam ne dañ laa woon ginnaaw. Ndax xam ngeen ne Sénégal bi ñu nekk, nekk na Sénégal boo xam ne changé na, Sénégal boo xam ne ay wuruja ci nekk, ay tàppaleek ay kàcc, wax lu la leerul. Jaral na la sax nga yëkkati kaamil di waat ci loo xam ne fekkewuloo ko. Ragal Yàlla day gisoon nañ ko Sénégal, waaye tumurànke na fi. Ndax maa ngi gab gis ay imaam yu naafeq yoo xam ne ñu ngi génn ci plateau yi di dal ci soxna gi muy Adji Sarr, te fekkewuñ ca mbir ma dara. Ku jóg rek fa tabaarakallaahu dal ci kawam. Man nag, man Serigne Babacar, am naa lu ma metti lool, ba tax bés bu jot, bés bu jot sama xol du sedd, ndax li may gis ci réseaux sociaux yi, ndax li may gis ci intervention wu nit ñi, nit ñi nga xam ne dañu war a toog di waxal Yàlla, ba ñu toog nag di àtte koo xam ne fekk wuñ ca mbiram dara. Waay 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 waay, mbokk yi, nañu ragal Yàlla te xam ne loo fi gis dafay jeex. Te ku nekk boo nattee sa bopp, natt mbir ya, nattee ko sa bopp rek, doo taxawee position boobu. Ñun ñëpp am ay doomu jigéen, ñi am ay rakk yu jigéen. Waay waay, ñii envahir plateau télévision yeeg rajo yi, waay waay, seen doom bu ko loolu arrivé woon mu wax leen ko, seen première réaction mooy da ngeen di gëm li mu wax d'abord, ndax métit ba nga am. Waaye jël waxu Adji Sarr rek bazar bazar de ko, bañ koo jox valeur ci dara. Waaw, ñaari nit ñoo fi jote, muy Adji Sarr ak Sonko. Sonko di mu ngi dox soxlaam, mu ngi politique ba fal nañ ko maire, waaye Adji Sarr mën dëgg ni sax këram. Waaye loolu lan moo ko gën a métti, mbokk yi? Lan moo ko gën a métti? Waaye ñépp buñ la bàyyi woon, am nga kenn ko ànd ak yow, muy Serigne Babacar borom xarwaak. Dina ànd ak yow ba keroog ba mbir yi di leer, ndax doom nga, mbokk nga, Mbokk nga ci deret séeréer, mbokk nga ci Yàlla ndax taalibe Baay nga, mbokk nga ndax sénégalaise nga, mbokk nga ndax jigéen nga. Kon li ñu boole bari na. Ko defee Sénégal yi nañ ci bàyyi xel bu baax, te képp kuy waxati na nga wax te Yàlla rek tax. Mbir bu ñu fekkewul bu ca juge, kenn rek mooy juge, muy Yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne moo fekke lépp.